Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Kumba daagul ba neex la ba kenn waxtu la. Soxna Adama Seck, kii way juróomu góor mooy Baye Serigne Seck, ak soxna Ndeye Fatou Diaw mooy yaayam. Kon yéen ñaar dégg leen, ndax seen doom Adama Seck dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Bokk na ci ñoom soxna Maymuna Dramé. Maymuna, bismillah. Maymuna Dramé, way juróom moo di Cheikh Tidiane Dramé, way juróom bu jigéen di soxna Ndeye Fatou Dramé. Yéen ñaar dégg leen, ndax seen doom Maymuna Dramé dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Soxna Aïcha Cissé, ñëwal yow itam. Soxna Aïcha Cissé, kan mooy way juróom bu góor? Serigne Mouhamad Cissé. Kan mooy way juróom bu jigéen? Soxna Amina Aliou Guèye. Yéen ñaar dégg leen, ndax seen doom soxna Aïcha dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Kon ñetti jigéen ñaa ngoog. Thierno Mamadou Diallo, bismillah. Thierno Mamadou Diallo di doomi Cheikh Abdoul Aziz Diallo ak soxna Ousmane Bele Diallo. Yéen ñaar dégg leen, ndax seen doom Thierno Mamadou Diallo dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Xanaa da ngeen di Aïcha, ñu dem Serigne Muhawiya Ba. Ana nga ñoon? Kon Serigne Muhawiya Ba moom di doomi Amadou Wuri Diallo ak Ramata Ba. Yéen ñaar dégg leen ci waajuram, ndax seen doom Serigne Muhawiya Ba dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Macha Allah. Aca Serigne Abdoulaye Seck ñoon. Serigne Abdoulaye Seck di doomi Serigne Moussa Seck ak soxna Rokhaya Seck. Yéen ñaar dégg leen, ndax seen doom jii di Abdallah Seck dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Serigne Ibrahima Gaye ñoon. Ibrahima Gaye di doomi Oustaz Makhtar Gaye ak soxna Adama Sarr. Yéen ñaar dégg leen, ndax seen doom ji dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Cheikh Salih John ñoon. Cheikh Salih John di doomi Salih John. Kon Cheikh Salih, Salih a ko jur. John di doomi soxna Awa Faye moom itam. Yéen ñaari waajur yi dégg leen, ndax seen doom jii di Cheikh Salih John dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Thierno Bachir Diallo, bismillah. Ak gaay Thierno Bachir Diallo moom itam dafa mokkal alquranul karim. Kan mooy waajuram? Cheikh Oumar Diallo. Kan mooy waajuram bu jigéen? Soxna Seynabou Sène. Yéen ñaar dégg leen, ndax seen doom jii di Thierno Bachir dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Mbokk yi, ñii la ñuy bëgg a déglu ñu barkeelu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. حرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من صدق الله العظيم.
Takbir.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Ji wàcc na fii ci Daarul Arqam Thiénaba Seck. Ji Mouhamad Aliou Guèye, kan moo ko wàcc? Kan moo ñu mujj a jàngal? Kooku moo di Thierno Bachir Diallo, doomi Cheikh Omar Diallo ak soxna Zeynabou Sène. Kon Hadj Talla Diop, yow mi coordonnateur Grand Prix bu Sénico, kaay nga joxal ñu kii diplôme am bi wane ni mokkal na alquranu karim, nga joxe ko ci turu fédération bi, joxe ko ci turu borom daara yëpp, joxe ko ci turu képp ku bëgg alquran te sopp ko. Bu ñu sañoon kenn ku nekk ñi ci kaw dañ leen tànn benn par benn ñuy joxe diplôme, waaye nag bu deful waaxu seen du jeex. Incha Allah déwén yéen ñu ëpp ñi kenn ku la jox. Sëriñ Talla di ko jox ko diplôme, ñu may kii joxe mu leen xale bi. Waaw kay, jërëjëf Serigne Mansour borom daara ji, moom itam ci turu fédération bi.
Oustaz Modou Ndiaye
Oustaz Modou Ndiaye,
di kenn ci jàngale ci daara ji, waaye di yokk àlluwaam ba am ijaasa ci Tuhfatul Atfal.
macha Allah,
Sëñ Pape Mor day ñëw joxandool ñu ñëpp rek, ma ngoog waaw tey jàng.
maanaam day jàngale tey jàng, day jàngale di jàng, kooku du incha Allah.
Sëñ Pape Mor mu ñëw joxandool ñëpp.
Aca moo fa seen diplôme.
Sëriñ Mouhamad Ba Ndakaaru la jógee, nafar si Tuhfatul Atfal ci ñun, tari ko ñu xool ko ci mu comprendre ko, li mooy ijaasa ci Tuhfatul Atfal
Sëñ Mouhamad Ba, maanaam tibbale yóbbu Dakar.
incha allah.
Oui, ana moom taxaw leen bu leen dem, yéen ñëpp da ngeen di fa taw.
Soxna Ñaañe Guèye
Oui, ana moom ñaaña Gueye.
moom it ñoom bàyyi moo koy àll
Waa soxna ñaaña nuroowul ak soxna ñaaña Mouhamad Aliou Gueye, aka mën a jooyloo bàyyam.
axakee sama doom la, yal na barkeel moom ak rakkam ak magam.
Amiin, aka mën a jooyloo bàyyam. Buy tari alxuraan baay bi jooy. Acca soxna ñaaña ñëwal, ñëwal taxaw sa wet ko way jur. Acca photographie, acca buñ paree boole ñëpp benn photo. Ay ah, Serigne Mor Amina Gueye,
Sëriñ Mor Amina Guèye di am sëriñ daara fële ca Kër Ngañ, waaye alxames ju nekk mu dénkaan daara ñëw jàng fi Tuhfatul Atfal ak Jazariya, am na ci ijaasa daaw, waaye àll ko ci kaamil bi yëpp Fatiha ba Naas mi
wallaay ndeysaan, allahu akbar. Waaw, Diop ca Thiès. Waaye gis nga ko baayam sampal ko daara, ay baayam wóolu ko, dénk ko ay ndongo daara. Tey jii mu yokkaat àlluwam ci beneen riwaay bu mu war a yóbbu ca daara. Koy taxaw leen yéen ñëpp, da ngeen di ànd photo.
Jërëjëf.
Photo nañ ñoom ñëpp. Jërëjëf El Hadj Mor, yàlla na Yàlla fay.
Waaw, Serigne Diame wutul sëñ Mor.
Waaw, Baye Moussa ak a mënoon a jàng bi muy nekk école.
Ku jël pee lay jox cadeau.
Waaw, maa la ko jeex na tàkk, bu jeex tàkk.
Ibrahima Gueye mi bokk ci ñu bokkal ren dugg ren ci kii bi jël na pee ren, alhamdulilah.
Ah, maanaam dugg pee jël pee.
Waaw, yal na Yàlla yokk ko barke. Waaw.
Koy
Thierno Mamadou Diallo moom it ci ñu bokkal ren la bokk, dugg ren moom it moo jël deuxième.
Yàlla ma war ñëwal. Ah, man de fii daal xam naa ne daal dëgg-dëgg daal.
Mouhamed Ñaan moo jël troisième ci CICP, moom it na jël cadeau.
Mouhamed ñaan acca Mouhamed waaxul gaaw. Waaye waaxul, waaye Mouhamed nga ñuy doose ni teg. Waaye jël troisième daa tax ngay tiitaru di waaye.
Waaxul gaaw.
Acca jaajëf ko ci topp.
Jërëjëf,
Acca Mouhamed, acca acca bisura mu ko aywa ku ci topp oustaz.
jërëjëf. Sëñ Oustaz Abdoulaye Mbodj day wutu si sëñ jàmm moom ci joxante ki mi ngi jóge ba Richard Toll, fanaan si fa démb ngir jotaay bi rek.
Oh, allahu akbar.
Yal na Yàlla fay ko yiw, di membre ci Jamiyatul Mustaqbal
Bismillah oustaz Abdallah. Richard Toll mooy fa suukar sa am.
foofa noonu
Kon daara dootul ñàkk suukar insha allahu taala.
incha allahu rabbi.
Acca
Ibrahima Ndiaye moo jël P ci CICP C1 C2. Imam Malick Ndiaye am
Imam Malik anamu waaye mooy muuñ nii.
na sànq shahada ci riwaayatu Shu'ba. Waaxu si leen, da ngeen waaxu si,
Ah, dafa am shahada ci riwaaya ba pare jël bee ci classe am.
jël P ci classe am.
Kooku law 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 xool ko muy tiitaru moom, xool ko muy dampal way doom waaw ba
Papam daanaka ginnaaw jël li fi ñëw, daanaka moo fomp chaise yi yëpp.
ah Yàlla nay setu bàkkaaram ci lépp insha allah.
Wallaay ndeysaan. Allahumma amin. Ousmane Tanou Diallo moo jël deuxième ci classe boobu.
Ousmane Tano acca
Troisième bi ex aequo la Mouhamed Pam Ndiaye ak Fatou Balla Ndiaye. Gën a siiwee ci gone yi Pam Ndiaye, Ndiaye Coro.
acca Pam Ndiaye Ndiaye Thioro. Docteur Mouhamadou Lamine Sarr mi ngi lay nuyu di la jaajëfal di rafetlu taxawaay yi.
Na ñëw wuutu Abdullah incha allah ci joxe yi ci des.
Jeex na tàkk. Fadal ya Cheikh, bismillah. Waaw waaw, ñëwal kay wuyu, da ngay joxe ci diplôme yi.
Ousmane Tanou Diallo dem leen yéen.
Waaw waaw, neex a àndal makka lool. Sëñ Tafe lii de imam jiit la boo xam ne ay ko ñam, waaye nag nañ ay alxa.
Mouhamed Pam Ndiaye,
Macha allah, docteur Mouhamadou Lamine Sarr moom itam mi ngi noonu joxe diplôme yi. Acca
ayca Mouhamed Pam Ndiaye moom ak Fatou Balla Ndiaye mi ñoo ex aequo ci troisième bi ci seen classe. Xam ne Yàlla yokk leen barke. CM1 CM2 Soukaynatu Ndiaye moo jël P. Soukaynatu Ndiaye.
acca su kay na mu gaaw.
Deuxième bi Baye Sidi Dia. Lekk rek la fi nekkoon ci at yee weesu, waaye ren mi ngi góorgóorlu. Doomu bàjjan la. Bismillah, Baye Sidi Dia. Troisième bi mooy Baylo Diallo. Mouhamed Mbaye ana moom? Mouhamed Mbaye ñëwal jël sa cadeau bi. Bu ñu seetloo ren ñi jàng ci riwaay yi wuute,
Aha
ñoom ñëpp amuñu shahada, ñenn na ci am shahada. Xam nga lu ko waral sëñ juga?
ah
Ndongo yi dañoo yéex a ñibbisi.
aha, maanaam dongo bu dem vacances.
Loolu la ko waajur yëpp xam. Yéex a ñibbisi ci école ci jéegul ak ñëpp ñëwooguñoo, waajur yi téye leen fa.
Waaw, ak mokkal nga ba pare toogal ba ci kanam.
Moo tax ñu bari ci ñoom bi ñu jeexalee ñu ixtibaar leen na jaaxle.
Waaw waaw, mooy def nañ examen échoué.
Waaw.
Waaw, mu ngoog. Kon nag defe naa loolu.
Donc Mouhamed Mbaye mii nag bokk nañ tam ci ñi am shahada. Shu'ba bàyyam nañu wéttali ko ci jël kii bi.
Ana papam Mohamed, ana papam
Am naa mu bëgg la ko jàngalaat ko ñaari aaya rek.
Mohamed? Aca bismillah, baay bi na ñëw. Baay bi moom boo ko gisee da ngay xam ni moom itam ci jàngkat yi la bokk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aca
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Autorisation. Malgré tout ceci, elle suivait toutes les directives de ses supérieurs et de ses petites sœurs et contribuait au bon déroulement du Dara. Sur ceci, nous lui décernons ce diplôme en guise de remerciement et de prière pour que Dieu bénisse ce qu'elle a appris dans notre institut. Diplôme bi ñu ngi ko jox Yacine Ndiaye ci ab yaram ak taxawu dëggal boppam. Daan nañ ko jox bind pour mu tari ko sax di ci am jafe-jafe, waaye gëm na ko xam ne mën naa ne mu dem nag ba jamono bii mi ngi tolloon ci war a mokkal alquranul karim. Macha Allah, ñu ngi ko jox diplôme bi ngir ñaanal ko, waaye ñaax ay moromam ci li dëkke woon ci daara ji mooy taxawu ñi ko gën a féete suuf. Kon ana Yacine Ndiaye? Hop loolu ak beere waa du ngeen ko takbiral nag moom takbir. Macha Allah. Ana soxna am teel. Waaw kay, ci teewal daara yaa ji Binta ana mu aca waay mu gaaw tuuti, ñoom dañ koy paasante. Madame Kane, xaaral ma tudd tur yi ndax ñu jóg. Seyda Fatima, Seyda Maymuna, Seyda Yacine, Seyda Penda, xanaa kenn dina jóg. Waaw kay, yal na Yàlla teral leen. Ñoo teewal Adja Binta Thiaw demee na le su ko defee.
له.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.
Soxna Maimouna Gueye Tawaf Voyage. Yow mi bëgg a voyager en toute sécurité, nga bëgg a dem umra ji mbaa foo bëgg a dem ci biti réew, contactel Tawaf Voyage. Tawaf Voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, umra et Hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contactel Tawaf Voyage, Dakar, Sénégal, ci 77 381 44 41 wala 77 620 66 49 wala par mail tawafvoyage75@gmail.com. Ak Soxna Maimouna Gueye, voyager devient facile.